صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Discours ba nga xam ne nag ci l'islam rek la jëm, discours boobu mooy lan? Discours boobu tamit bu ñu ko bëggee wax, xëy na buñ demee ci téere bu tu Naxwul Xitaab al Islami li docteur Cheikh Issam Bachir as-Soudani, moom bi mu koy tamit jéem waxtaan ci discours religieux, moom la doon wax mooy lan? Dani alxitaabu alladi yastanidu li marjiyatin islamiyatin min usuli alqurani wa sunna wa min saairi alfuruu al islamiyati al uxra. Dani discours religieux, discours bi l'islam bi tax a jóg l'islam, buñ ko bëggoon xamle, mu ne mooy discours bi, wax ji nga xam ni cëslaayam nag mooy alquran ak sunna ak yii balloo ci alquran ak sunna. Xëy na mënta tudd yëpp, ndax ijmaa mi ngi fi, qiyaas mi ngi ci, masalih mursala mi ngi ci ñenn ñi, maamul ahlul madina ci ñenn ñi, listihsaan ci ñenn ñi. Yooyu yëpp yoo xam ne nit ki mën na kee ballaloo te yoo xam ne mën na koo wax ak yow teg ko ci diine. Moo tax mu ne ak yeneen furoo yi, tudde ko ay furoo, xam ne tey kee mën na koo jël, comme ni ngeen ko xam ne sun madahib yi, kee mën na koo jël, ci misaal Malik mën na koo jël, Shafi du ko jël, wala Ahmad jël ko, Abu Hanifa du ko jël. Yooyu la doon junj. Bu mu ci mën a doon, ñoom ñëpp ñoo bokk cëslaayee discours boobu, wax jooju ñu wéer ko ci alquran ak sunna. Lépp loo xam ne day ballaloo kii wax ak yow, comme nañ waxoon ca discours bale, da ciy jublu tey li muy wax yegg sa xol, waaye nag moom wéeruwaayam mooy alquran ak sunna. Lim lay wax yëpp ca la koy jële. Buñ bëggoon tey xamle tey discours religieux, mën nañ jàpp ne loolu ci Cheikh Hicham Basir wax mën naa doy pour ñu ni jàpp nañ daal discours religieux mooy loolu. Lépp wax joo xam ne daal borom daf koy sukkandikoo ci alquran ak sunna ak yi balluloo ci alquran ak sunna ngir fexe ba li muy wax yegg ci yow, nga bàyyi lu mu bëgg nga bàyyi ko, wala ngay def lu mu bëgg nga def ko, wala au moins sax wax jooju jeexantal yow ba nga yëg ni am na ko wax. Jàpp naa ne daal ci gàttal discours bu fekkee mën nañ ko tënk ci loolu, loolu mooy discours religieux, Sëñ Amar.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha, yaakaar naa ne loolu leer na. Ay kàddu la yuy jóge ci nit jëm ci ñeneen, waaye it dafa am fu mu sukkandiku, ay keno yoo xam ne ñoo ko téye, muy alxuraan ak sunna. Sëñ Ablaat, yaakaar naa boo amee loo yokk ci loolu mën nga ko cee yokk, waaye bëggoon naa la laaj it ñan ñooy ñi nga xam ne ñoo yelloo def boobu discours.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla sun boroom subhanahu wa taala, julli ci yonenteem bi alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaatu wasalaam, ñi ngi am mbégte ci ànd ak yéen ci jotaay bi, di sant bu baax, di gërëm kilifa yi nga xam ne ñoo amal jotaay bi, sedduñu ci waxtu ñu fas yéene ko seq ak mbokki jullit ñi. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom Yàlla yàggal seeni taxawaay. Di sant bu baax, di gërëm it mbokk mi nga xam ne moom laa seqal jotaay bi ak mbokk mi nga xam ne moom la laaj yi di soqikoo ci moom. Di rafetlu bu baax kàddu yi fi jot a jib te laaj yi jëm ci wàll gi ñu fas yéene waxtaane tey, te mu doon wàll goo xam jamono da ko soxla, ndax bu fekkee ne dañu toll ci jamono joo xam ne dafay mel ne xàmmee discours diine dëgg-dëgg, kàddu diine dëgg-dëgg dafa jafe. Kon jombul loolu mbokk yi gis moo tax ñu jël ne waxtaan wi nañ ko jëlaat tegaat ko palaasam, dalal ci ñoo xam jàpp nañ ne xam nañ ca dara, ñu fas yéene ko waxtaane. Kon loolu ñu ngi leen ci ndokkeel, rawatina nag baat biñ ko lëkkaleel muy média te ñëw ci kanam. Su ko defee kon, pour commentaire ci li Serigne Moustapha wax, ñi nga xam ne ay gëstukan lañu, lim ci jot a wax loolu la ciy feddali, waaye boo ko doon résumé ci tënk kon ngir ku bëgg a bind wala mu doon loo xam ne mën na tënk kàddu gi sëñ Moustapha doon wax, dañuy wax ne discours kon ci diin, discours ci boppam rek bu ñu ko waxee mooy tariqatu taxaatub wa tawasul ma al ghayr ma axar, maanaam jumla jumtuwaay la booy jaar pour mën a wàqantee keneen. Soo ca lofee, soo ca sofee diine ji nag, kon nga teg ca min wujhati nazarin diini. Kon bu ñu wax ne tariqatu taxaatub awit tawaasul ma al ghayr min wujhati nazarin diini, kon su boobaa loolu mën na résumé liñ doon wax muy xitaabun islami wala xitaabun diini.
Yoon la wu nit di jaar ngir mën a communiquer ak keneen. Soo yemee foofu képp rek mu làmb discours. Soo ca tegee nag muy départ ci diine, te départ ci diine tënk na li mu doon wax mooy alquran ak sunna. Su boobaa moom la ñuy tuddee discours yi diine. Li ngay wax di ko jële ci alquran, di ko jële ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala njàngaleem gaa ñu baax ñi nga xam ne foofa rek la ñuy tëbbee, la ñuy tibbee. Nga dégg ci ne kon bu dee discours bu ñuy tuddee discours diine déparewul ci alquran, déparewul ci sunna. Bu ma ne déparewul ci nag mooy lañ cay wax delluwut ci alquran wala amul cëslaay ci alquran, delluwut ci sunna, amul cëslaay ci sunna, delluwut ci borom xam-xam yeeg seeni leeral te ñuy jëlee ci alquran ak sunna. Loola dees ko mën a jàppe discours diine ak doonte siiw na ca lool. Kon loolu mënees na ko sof foofu. Mu nekk nag ba tey bala ñoo jàll foofu, ñu xam ne discours diine boobu ci tënk ñu xam ne traversé na ay étapes yu bare bari. Bala ñuy ñëw ci ñi ko ci ñi nga xam ñoo ko war a def, may sàkku nga may ma tuuti ma tudd ne discours ci bi ñuy tuddee ci côté diine bi am na ñu ci siiw lool, te bu ñu wax diine, diine l'islam moo tax ñuy wax, ndax ci la ñuy déparé, ci la ñuy dellu waxtaan wépp bu ñuy wax lépp l'islam moo tax ñuy wax. Discours boobu nag boo ko jëloon ci njëkk taarixul islam, amoon nañu ca siiwoon lool. Boo jëlee baatu discours bi képp bala ngay ñëw ci côté diine bi, amoon nañu ca siiwoon lool ñoo xam ne arab yi dañ daan faral di leen tudd moom bi ñuy jàngi téere arab yu diis yi da nga ko ca fekk. Ku mel ne Quss ibn Saïda ku siiwoon la ci xutba, ku mel ne Lubayd ibn Rabia ku siiwoon la ci wàllu xutba, wàllu xitaab, maanaam li ñu tuddee discours bi. Mais boo jëlee ci côté diine bi it dañ ca gis ay maanaam jël ko ci ñetti jamono, ñu jël ci benn bu ne kenn jëmee ko bu ne diine ji diine l'islam moo tax ñu wax, nga déparé ci xatib bu mag bi te mooy borom kàddu gu rëy gi, mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy sayyidul xutaba, mooy ñiy discours ñëpp, mooy seen kilifa, mooy seen référence bu ñuy dellu, ndax li ñuy jël ci moom lañ koy jëlee, muy alayhi salaatu wasalaam. Kooku mooy jamono ju njëkk ci diine, ndax diine mi ngi déparé ci moom. Boo ko weesu tuuti wàccuwaat tuuti, ñi jëlee ci moom bari na, waaye nga jël ci kenn koo xam ne dañ koy waxee mooy dañ ko tuddee ci mashahirul xutaba, mooy ñi siiw ci discours yi, danañ ko jàppe mu nekk njiit, te mooy Ali ibn Abi Talib. Moom it ku siiwoon la ci wàllu discours boobu ñuy wax. Soo ko wàcce waatee ba gën koo wàccewaat bañ ci da nga boole ci ñi nga xam ne ñoo siiw lool ci discours yi diine, nga xam ne seen wax da daan jeexital lool suñu sëriñ Cheikh na Ahmad al Xadim radiyallahu anhu. Jotaay yam daan woote di daje di wax ni li yuballighi shahidu minkumul ghaib, système communication ba mu daan utiliser moom sëriñ bi da daan dem mubasharatan ci xol yi, dañ koy jël ba ñi mag ñi daan nañ faral di wax ne bu daan faral di def discours am boobu di waxtaan noonu neen yuballighi shahidu minkumul ghaib, ku fa masaan teew day mel ne da nga naan tekk doo mën a yëngutu ngir wax juy jóge ci xol di yóbbu ci di dellu ci xol. Kon jàpp ko ne ñi siiw ci discours yi bari na ci biir l'islam nag, jàmmale ko jamono ji njëkk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, teg ko ci jamono ji ci teguwaat mu nga jël ci Ali ibn Abi Talib, boo ko gënee wàccewaat nag nga boole ci place yi Cheikhna Ahmad Khadim radiyallahu anhu ci ñi gën a siiw ci discours yi ci la bokk. Mu des nag moom discours boobu ci biir l'islam, xam nañ ne bala ñuy jàll ci ñi koy wax, jumtuwaay la boo xam ne dañ l'islam da ciy basé wu pour mën a jàllale ay information, maanaam li mu soxla pour nit ñi jot ko, adaatun li diaya pour xëcc ci li njàngaleem l'islam, loolu moom la ko l'islam di jariñoo. Kon bu ñu koy jël di ko jariñoo, loolu moo ci la ca des mooy li nga xam ne moom la adversaire yi l'islam yi di sànni te doon noona, discours ci lañu jaare pour delloowaat ko. La ca des mooy lan? Képp ku bëgg a andi lu dul noona ci diine ji, ci discours la ñuy jaare pour dindi ko. Kon yooyu ay dolli la yoo xam ne dañ koy sof ci état bi nga xam ne discours traversé na ko. Nga door a ñëw nag ci ki nga xam ne moo ko war a def. Ki ko war a def, bu ne discours diine, nitug diine koy def. Kon nitug diine lay doon. Nitug diine nag bi kulli ma taxmiluhu al kalimatu min maana, dafa am yu war a daje ci moom bala muy wax ñu bar ko mën ko jàppee discours diine. Ndax képp ku ñu jox kàddu gi ngay wax ci turu diine di def lu ñu tuddee discours, ku ñu wormaal lay doon, ku ñu teg fenn lay doon, ku mbooloo di diglu lay doon. Kooka nag waajal ko laytaay ak melokaan yi war a daje ci moom war na yemb, sinon la muy joxe du doon lu baax. Te bu joxee lu baaxut nag te mbooloo di ko diglu, su boobaa ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Tarxiis fépp la bon, waaye fa mu gën a yées nag mooy ku ñuy diglu. Kon laaj na kilifa diine, laaj na ku ñu topp moom ci boppam muy kilifa diine, laaj na kon Maanaam ki nga xam ne nii moom la ñuy diglu, muy xatib bi, mooy kiy def discours bu di ko présenté, laaj na ay melokaan yoo xam ne borom xam-xam yi dañ ko cay joxe, yoo xam ne bari na, waaye nañ ca tënk ñett. Kiy joxe discours diini boobu, xam-xam war naa nekk ci moom. Xam-xam boobu nag bu mu koy wax mooy na xam li ñuy wax te wax lam war a wax te waxee ko nam ko war a waxee. Loolu lañ jublu ci xam gi, na xam li muy wax, xam maanaam na xam li muy wax, wax lam war a wax te waxee ko nam ko war a waxe. Ku xamul li muy wax, kooku mën nay digle lu bon wala muy tere lu baax. Kon war naa xam moom ci boppam. Waaye bu xamee it li muy wax, maanaam na wax li mu war a wax, ndax nit mën naa xam li muy wax waaye du wax la mu war a wax. Su boobaa it la mu war a jariñ ña muy waxal du sotti. Waaye itam na ko waxee na nga ko war a waxee, ndax nit dana xam li muy wax, wax la mu war a wax, waaye da ko waxe waxiwut nam ko war a waxee, moo tax njariñ la mu war a jariñ du ko jariñ. Kon kilifa diine na am xam-xam. Bu ma nee na am xam-xam, ñett lay wundu: na xam li muy wax te wax la mu war a wax te waxe ko nam ko war a waxee. Mu des nag ñaar yoo xam ne dañ ko daan faral di sof, mooy na am yewwute, xam fi jamono toll. Ndax nit ki kilifa diine yi war a ambu ci moom, ki nekkoon ci royukaay, ki nekk royukaayam mooy sangu mbindeef yi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente mooy xutbul mihrabi wal harb, mooy kilifa jàkka ji, mooy jiite it armée bi. Boo demee ci jàkka ji moo fay jiite, boo demee ca tribunal ba moo fay atte, soo demee ca guerre ba mooy général bi jiite guerre bi. Kon yonente bi moo nekk war a nekk royukaayam. Ginnaaw yonente bi royukaayam nag, kon war na amuk yewwute, war na amuk xam ba xam liy dox ci jamono, ngir li muy digle tolloog fi jamono toll, li muy tere tolloog fi jamono toll. Ndax li muy digle ko tere ay médicament la yu muy joxe, nit ñi war koo jariñoo ci seen dund. Kon nag war naa fekk fi nit ñi toll ci jamono, mu jox leen médicament bu ngeen jëriñoo. Ba ca des mooy lan? Moom ci boppam war naa am dëgër goog lu xew ci jamono ak lu mu metti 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 metti, kàllaamaam bu ca xasee jóg mbooloo topp. Bu ca xasee jóg, bu dee luñ doon def te jaaru dañ koy baax, bu dee luñ doon def tam normal dañ koy yokk. Kon melokaan yi nga xam ne ni moom la maanaam kiy wax def discours bi war a daje, benn bi ci njëkk mooy nitu diina lay war a doon, ku ñu warmal la ñu doon, ku ñu teg fen, moo xam imam la, moo xam ustaas la, moo xam aalim la, moo xam cheikhu la, moo xam ku ñu diglu ak fu mën a nekk. Kon nitu diine ci côté diine lay waxe. Kon ba ci mujj ci yoo xam ne ñetteel melokaan la, mooy ki nga xam ne mooy dem mooy def discours bi na am gu ragal Yàlla. Ndax xam-xam baax na lool, waaye xam-xam bu nit am te mu amul ragal Yàlla, maru day tali baaxut. Man ndax mën nay joxe message su diine, discours diine, ci turu diine, buy wax danaa nitu diine wax, waaye mën naa lëbasaale ci biir nag loo xam ne mari day tali ku ko topp du doon lu baax. Te ña muy waxal amuñu capacité mën a xàmmee li muy wax li muy baax. Kon na ragal Yàlla. Moo tax ragal Yàlla fépp la baax, waaye ci ku xam kuñ jàppe ne xam na dara moo ca gën a ëpp solo. Kon sëñ Cheikh, melokaan yi ñu wax ci xatib bari na, waaye daal loolu mënees na ko ci tënkeeli.
Yaakaar naa loolu leer na. Taarixu discours indil nga ñu ko, wax nga ñu it ki nga xam ne nii moo war a def discours boobu, wax nga ñu it ba dugg ci sart yi. Ndax balaa ngaa wax war ngaa xam li ngay wax, waaye it war ngaa xam fa ngay waxee. Ndax kiy wax bu fekkee ne peegul tolluwaayu jamono du mën a wax ak ñoñ jamono. Yaakaar naa kon xam fi jamono toll ak ban message ngay jox jamono jooju, yaakaar naa ne ki nga xam ne mooy wax war naa xam loolu. War naa ànd ak ragal Yàlla nag, surtout jamono gi nga xam ne ci la ñu toll. Ndax nit a nga dugg ci mouvement boo xam ne nii da ciy dugg ba pare, waaye ay yittey boppam may tax kaddu ya muy yëkkati, ndax kaddu yi boo koy wax da nga jublu mu def jeexital ci ña ngi koy waxal, pour jëmaleen fan. Bu dee discours religieux la, pour xirtal leen ci diine, jëme leen ci diine. Waaye boo mbuboo diine bu lalul ragal Yàlla, mën ngaa def discours boo xam ne nii day xirtal nit ñi ci yow ba pare nag sori leen ak li nga xam ne nii mooy njëriñ la. Jërëjëf, loolu am na solo lool. Kon ñu dellu soit rek ci sëñ Moustapha Kay. Yaakaar naa du ñàkk it ñi war a def ak sart yi dina am loo ci yokku, waaye discours it dafa bëri façon. Bëggoon nañ nga dikk ak ñu nit ci xeetu discours yi nga xam ne nii ñoo am.
Alhamdulilah, jërëjëf sëñ Abdul Ahad. Leer na lool ci fi nga ko teg Surtout delloo ñu démb, indiwaat ñu ba fii, manhaj bu am solo la. Waaye bala may ñëw ci façon yooyu, sof dara ci li sëñ Abdul Ahad wax, maa jàpp ni ñooñ nga xam ne ñoom ñoo ko war a def, ñoo war a taxawee discours religieux boobu, maanaam waxtaan wi jëm ci l'islam. Man damay jàpp ni xëy na mën nañ leen a xaaj ñetti façon la. Discours yi ñu jàppee ni ci l'islam la jëm, ndegam sax l'islam a ko moom, ndax est-ce que li sax loolu tamit beneen question wax, xëy na après dinañ ci ñëw, ndax l'islam boo moomee dara yaay teg na mu war a doxee, te suñ discours yi ñi mu tasaare suñ média yi, est-ce que noonu la war a doxee? Loolu après beneen question la. Mais jàpp naa ne ñooñu ñett lan mënu koo génn. Dafa am koo xam dañ koy tudde rek al muballigh, ci ñuy ko war a def la bokk. Am koo tudde xam dañ ko tudde al muallim, wala nga tudde al mudarris, ci ñu ko war a def la bokk. Am koo xam dañ koy tudde rek al mufti, al mujtahidul mufti. Man discours yi ñuy def yëpp jóme ko ci diine, jàpp naa du génn ñett ñi. Ku ci nekk nag am nga ay charte. Al muballigh li ñuy charte ci moom bariwul, ndax muballigh mooy ki nga xam ni day dégg fee ne dara baax na, mu déggee ko ci Sëñ Abdul Ahad Ñang mu ne dara baax na, wala dégg ko ci Sëñ Murtala Sylla ne dara baax na, mu daal di ñëw ci yow indil la ko, daat tey yem. Nga xam ne boo ko ca tegalee sax waa lii lu tax ak nar a xóot, danaan la man fii laa yem, xaaral ma dem laaji sëñ diw, xaaral ma dem laaji ustaas diw. Moom mu balligh kese la ca yem ca. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu woon, comme ni ñu ko dégg mooy xadis mutawaatir, ballighu anni walaw aaya. Boobu jullit yëpp la doon waxal ne yéen ñëpp ku ci nekk na ma fexe ba tasaare sama woote bi, donte sax benn benn rek nga lenn rek nga benn benn point la, dara loo xam la mu baax wala dara loo xam muy safaan nga jottale ko sa mbokkum jullit. Léegi nga gis ni foofu boo demee ci waa usul, ñoom dañ naan al amru laa yaqtadi takraar. Buñ la digalee dara, sàkkuwuñ ci yow loolu nga def ko defaat ko fii amul lu koy wane, te fii amul lu koy wane. Li ma bëgg wax foofu mooy kon mu balliix boobu, tabliix boobu farata la ci bépp jullit, donte benn yoon la. Nga fexe boobu doonee mu kallaf ba bala nga fee jóge, yàlla na yéex, nga defal mës a defal loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax nga daal di tatbiq wax jooju, ballighu anni walaw aaya. Kooku li ñuy xaar ci moom bariwul, moom xaaruñ ci moom xam-xam bu bari, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na: naddara allahu mra'an sami'a maqalati fa wa'aha summa addaaha kama sami'aha, fa rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu wa rubba xaamili fiqhin laysa bi faqih. Kon li ngay dégg ci wax jooju mooy kooku mën naa ba xam-xamam mën naa bañ a yaatu, na fa ñaanal ki nga xam ne day dégg dara ci moom, dem jotal ko comme na mu ko déggee. Mën naa am sax ki mu koy jotal moo ko raw, xam na loola xam leneen. Mën naa am sax moom mi ko yoret xamu ci lu dul lool. Yaa gis kon kooku ay sartam bariwul. Keneen ki mooy almuallim, kooku ay sartam xaw naa bari, ndax damaa jàpp ni ñiy def discours religieux te lii doon seen sifa almuallim a taalim, jàpp naa ñoo gën a bari. Kooku moom la ay sartam, moom ngeen dégg si Abdullah doon ko junj léegi. Bi ci njëkk mooy xam googu ma wax. Sëriñ Tuubaa dani: wa man taallama bila muallimin muhaqiqin fa innahu zu wahami. Kuy jàng tey jàngi woo ci muallim muhaqqiq, ku xam li muy def, yaa ngi ci njuumte. Kon lim la bëgg a wax noonu mooy ki ngay tànn mu jàngal la, na doon koo xam ni saytu nga ko ba xam ni kii ku mën li muy def la. Kenn du jël koo xam ni moom njàngam yëpp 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 xëy na ci mustalahul xadis la ko def, nga di ko jël di ko jox mu lay jàngale usulul fiqh, wala jël koo xam ne njàngam yëpp ci philosophie la ko def, nga koy jox mu lay jàngaleel mathématique. Mënta ne. Ku nekk da ngay jàngale la nga mën. Mooy kooku li muy waxtaane mooy discours boobu na doon loo xam daf koo maîtriser. Ndax moo war a doon loo xam daf koo maîtriser? Dañ koy delloo ci ni discours religieux ci jamono ji fardu kifaaya la, du fardu ayn ju comme jarta forcé. Li ma jublu ci fardu kifaaya la mooy yow kese mënoo ko fi, boo ko deful keneen def ko. Ndax fardu kifaaya mooy loo xam ni ñun ñëpp ci jàkka ji fekkoon ñu ñëw waa àdduna bi, bu ko ñenn ci ñun defee defin wa war, defin wa war laay wax, mu wàcc ñëpp, mais ñooñu rek kay am tuyaaba. Bu ko ñenn ci ñun defee defin woo xam ne warut, ñooñu jéem danañ wàcc, ndax jéem nañ, waaye ñi ci des duñ wàcc, rawatina buñ ko def bu ko kenn deful. Fi ñu toll nii yow rek mënoo fi taxawee discours boobu. Ñaata tey ña ñuy tudde ay borom xam-xam ñuy taxawee discours boobu? Kon tey bul ci forcer, boo mënul bàyyil, boo bàyyee keneen def ko, ndax du fardu ayn.
Mi ngi mel ne tey jàngale alquran jamono ji ñu toll fardu kifaaya du fardu ayn. Moo tax comme neex tey si ñoom sëñ Abdoulaye ñi ñang ñi di jàngale, comme neex kay ngay jàngale ba pare de laaj fay. Li tax ngay laaj fay mooy li ngay def du fardu ayn. Bu doon nag yow rek mën a alquran ci àdduna bi, farata lay doon ci yow nga jàngal doomi jullit yëpp alquran te doo ci sañ laaj dara. Discours religieux kon jamono jii du fardu ayn, fardu kifaaya la. Kon bu ko forcé defal, fekkee mën nga, boo mënul bàyyi. Mooy na nga doon ko xam li ngay def. Ginnaaw boo doon xam li ngay def, sëñ Abdoulaye, dinaa ci teg yeneen charte. Mooy tamit la ngay def na nga ca jiitu. Bul def li naan double discours. Bu ñu wax lii dem di def leneen. Da ngay def comme le Seydina Shuayb waxoon: wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu. Bugguma leen digal lii ba pare di def leneen. Da ngay def da ngay ñuy digal li ñu digal, wala nga tere ñu ñuy tere ba pare yow tam nekk ca. Loolu tamit charte yi la, ndax day tax sunu xel dal ci yow, day daal di rejoindre point bi nga doon junj léegi, muy ragal Yàlla ci. Bu ñu digal lii ba pare dem di def leneen, mooy tey li ngay digle muy wax ak wax kese tamit na doon looy jëf. Si ndax sëñ bi dane woon: waalam bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. Waalam bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. Xamal ne tey jëf gi, xam-xam bi mooy xamoon nga, mooy charte bu njëkk bi. Ñaareel charte mooy na nga ko jëfe. Ñaar yooyu ñooy ànd ngir nga mën a am texe fii ak fii ak fële. Beneen bi, kooku tey di def discours boobu, ci charte yi bokk na ci na doon tey ku làmmiñam boy, ku làmmiñam tey mën a dem, mën a wax tey nim lim war a wax, mooy al bayaan. Ndax Yàlla dañu woon: arrahmanu allama alqur'ana xalaqa al insana allamahu al bayaan, te waxul allamahu al kalaam. Yàlla dani ba mu ginnaaw bi mu bakkoo ci néew moo bind nit, dani maa ko bind, maa ko bind par li mu ko defal bëri na, mais dafa tànn benn, mooy maa ko xamal tey mu mën a leeral, mais waxul maa ko xamal mu mën a wax. Kon na doon koo xam ne mën a bayaan, ndax boo mënul bayaan mën ngaa jubloo wax dara far tey wax leneen loo xam ne jubluwoo ci loolu. Boo xamee demee ci taatinul anam fi taabiril manam, borom téeru ci muqaddima bi da ci nekk histoire bu xoromu. Dafa am koo xam dafa gént tey bëñam yëpp wadd ba mu des benn bëñ. Mu ñëw tey ci ko mel sëñ Hamza, nekk koy wax gént gi. Mu ni ko: ah, yow day sa njaboot yëpp danañ faatu. Waa ji daat koy mere, jàppanteeg moom, daa dem ci keneen, sëñ Abdoulaat Ñang, daat ko ni: man damaa gént sama bëñ yëpp wadd ba mu des benn. Mu ni ko: ah sëñ bi, loolu de neex na lool. Yàlla dana la fi bàyyi, di la fi bàyyi ba sa njaboot yëpp jiitu la, yaa leen mujj ginnaaw, di nga gudd fan lool. Ma wax ji benn la, mais kee dafa mën a bayaan, kii mënta bayaan. Moo tax day am diplomatie, jàllale kalima bi da cee am solo, daf koo war a mën, daf cee war a xereñ, comme yonent yi alayhi salaatu wasalaam niñ meloon. Beneen bi tamit mooy sëñ Abdoulaye junj na ko, xëy dama koy gën a xëy na yaatal, mooy tey na xam li muy wax, xam fu mu koy waxe, xam nu mu koy waxe, mooy rek na ànd ak xikma. Alxitaab ñetti yoon la ñëw ci alquran, ci ni baat bi ni mun tëggee xitaab ñetti yoon. Mais benn bi bi nga xam ne moo gën a jege li ñuy waxtaane, Yàlla daf koo tëkkaleeg xikma. Wa shaddadna mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alxitaab. Joxoon nan ko moom liñ naan xikma ak tamit làmmiñ wu mën a wax. Kon mu mel daf laa bëgg wax ni xitaab bi nay ànd ak xikma. Mën nga cee dégg loolu. Xikma nag fii ci point bi day tax nga bàyyi xel ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy day tax nga xam ñooñu ngay waxal, da nga leen di bàyyi xel, maanaam ci seen tolluwaay, fan lan toll, nga waxee ak ñoom ci seen tolluwaay. Loolu daf ci am solo. Xaatibu nnaasa ala qadri uqulihim aturiduna an yukadaba Allah wa rasuluhu, comme na ko Seydina Ali waxoon. Na ngeen wax ak nit ñi fi ñu toll, xanaa da ngeen a bëgg ñu weddi Yàlla, weddi yonent bi. Moo tax sëñ bi doon wax naan samay wax ku ñu ko wax mu diingat ko rek, ca ka ko ko wax la ak nam ko ko waxee, mais boo ko waxee ni mu bàyyeekoo ci man nag du am luñ ciy diingat. Kon kooku tamit di doon day and noonu lay kii wala ndab loolu di gàdd discours bi di ko jële fii. Ñun gisuñu yonent bi, gisuñu ko gis yonent bi, mais ñi ngi nettalee waxam mooy dafa am ñu ñu ko indil. Ñooñu ñu ko indil nañ ko waxee comme na ko yonent bi waxee, ñooñu ñu ko indil nañ ko waxee comme ni ko sëñ bi waxee. Loolu la jublu, mooy na nga bàyyi xel ñooñu seen niveau. Boo xoolee alquran bi ma wax ak waa Màkka ci jamono yooyu, dañu leen: afala yanduruuna ila libili kayfa xuliqat wa ila alsamaai kayfa rufiat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila al ardi kayfa sutixat. Xanaa waa Màkka xooluñu ñoom gilem gii ñuy war di tukki, moo doonoon seen avion? Xanaa xooluñu asamaan si leen tiim? Xanaa bàyyiwuñu xel suuf suñuy dox di ci teg seen tànk?
Xanaa bàyyi ñu xel seen montagne yi ko dem dëkk arab xam ne ay montagne kese la. Loo gisee Yàlla def noonu, daf laa bëgg a dafa wax ak ñoom jamono bi ñu toll. Bu doon wax ak ñoom, dana wax ak ñun neneen, donte ne Alxuraan mën naa am ak ànd ak jamono yépp, waaye foofu daf laa bëgg doon wax, daf la doon bëgg a wax nga bàyyi xel niveau bi, niveau ñooñu fi ñu toll. Moo tax nga dégg Yàlla daf koy bàyyi xel. Moo tax mu naan ñu yadullahi fawqa aydihim, te moom amul yadd, ndax moo ne woon laysa ka mislihi shay, te shay comme ñun shay lan te am nan yadd. Ba pare mu ne yadullahi, te moom amul yadd, donte sax ñen ñu ngi koy taawil quwwatullahi, waaye daal ci yax bi nañuy jàpp ne Yàlla dafa wàcce niveau am ba tolloog ñun ci làkk bi ñu dégg di ci wax ak ñun. Moo tax ahlu tasawuf ak ñi koy jéem a dund, ñi ciy jéem a gëstu, war a bàyyi xel loolu, ndax ñoom loolu dafa bëri seeni mbir. Léeg-léeg dañ lay bëgg a wax dara, ñoom beneen niveau boo xam fañ nekk yow nekkoo fa. Léeg-léeg baat bi ñu soxla du am ci làkk bi nga dégg yow, ñu jël beneen baat. Moo tax nga dégg léeg-léeg kii naan la xëy na man du ma faatu. Est-ce que faatu gi nga xam la ci jublu? Ndax jéemuta weddi wax Yàlla ji. Loolu day laaj niveau, nga wàcc ba tolloog nit ki ci niveau am, wax ak moom ci niveau boobu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba indee soxna soosu, maanaam jaam boobu, indi ko Yonent bi bëgg koo goreel, muy Yonent bi di ko testé ndax jullit la. Daf ko ne: ayna Allah, ana Yàlla? Mu ne ko Yàllaa ngi ci asamaan si. Yonent bi ne ko man maay kan? Mu ne ko anta Rasulullah, yaa yonent Yàlla bi. Yonent bi xam lu mu ci rek: atiqha fa innaha raqaba, fa innaha mu'mina, afwan, goreel ko, kii nii gëm na. Waaye xoolal Xaaris ibn Malik al Ansaari yi, Yonent bi dafa dajeeg moom ne ko, pour ngeen xam niveau yi ni mu wuutee, ne ko kayfa asbaxt, yow nan nga xëyee, naka suba si bu doon tey? Xaaris ne ko asbaxtu mu'minan xaqan. Xadis mi ngi ci Musnadu Bazzaar. Man damaa xëy doon ab jullit dëggantaan, bu fekkee wax ji mën nañ ko waxee noonu. Yonent bi ne ko inna li kulli xaqin xaqiqatan, fa ma xaqiqatu imaani? Xaq joo gis am na xaqiqa ju nekk ci ginnaaw. Yow sa digg gi ngëm goo nga xaar fu mu mooy fu mu toll. Li ma bëgg a wane foofu mooy soxna sa ko bees la ci diine, yonent bi xóotalul ak moom, ndax foofu la ndiboom toll. Maanaam bu doon tey man la ibtidaa ya la nekk, waaye kële xëy na mi ngi jaamia ya, ab saxaaba la bu yàgg ci diine ji. Yonent bi di xóotal ak moom naan ko sa dëgg-dëgg ngëm jooju lan la. Kon ku nekk da nga koy toll fekk ak moom ci niveau ba nga xam ni fa la toll, nga wax fa ak moom. Loolu bay wane ni loolu day bàyyi xel, daf ñuy bàyyiloo xel maanaam xikma jooj ñuy wax. Niveau bi kii wax dañoo war a bàyyi xel tey niveau, dafa war a bàyyi xel ci xikma, moom moo ko war a dicter, mu bàyyi xel tey mbooloo mi muy waxal niveau boobu ñu toll pour mu wax ak ñoom foofu. Léegi kii wax tamit li mu war a bàyyi xel bokk na ci maanaam bu mu tàmbali rek ñu xam fan la bokk. Loolu day doon benn mur boo xam day dox sa digganteeg ñi ngay waxal, surtout sax ci discours Sénégal. Loolu daf cee fës. Da ngay tàmbali rek ñu mën laa classifier, ñu mën laa tasnif, masalan wax ni kii fee la, kon man moom pare naa ci moom. Ñoom foofu la seen niveau toll, kon yow waroo leen cee topp. Da nga leen a bëgg a jariñ, da nga leen a bëgg a jariñ, ndax nga tatbiq wax Yàlla ji fi mu ne woon innal insana la fi xusr, ñëpp a perte, bam ni illa alladina amanu, mooy ñi nga xam ne xam gi sëñ bi doon wax. Beneen bi mooy amal bi, wa amilu salihat. Ñetteel bi nag mooy li nga xam jëfe ko, da nga ko war a séddoog nit ñi, mooy watawaasaw bil xaq. Boo ci loolu yëpp weesoo nag mooy watawaasaw bi sabr. Ci boobu ci laay waxee ni beneen charte bokk na ci tamit mu doon ku dëgër. Ndax xoolal Yàlla bi mu ne afala yanzuruna ilal ibil kayfa xuliqat, ci beneen wajha laa koy jële, wa ila samaai kayfa rufiat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila ardi kayfa sutihat. Xoolal gëléem ni mu mënee muñ, xoolal asamaan si tey ni mu dëgëre, xoolal suuf si, xoolal montagne yi. Lim ci teg mooy boo royal ci ñii seenu dëgër. Léegi looy def? Fa zakkir innama anta muzakkir. Mooy kon dëgër gi jéem a la dëgër comme ñii ma la junjal, boo pare nag yow liggéeyal sa liggéey. Mooy kon ku da ko def discours bi bokk na ci ay chartam mu war a doon ku dëgër a dëgër, mën a muñ. Yooyu mooy ñëw tey ci yeneen alquranu yufassiru baaduhu al baad. Ñeenti charte yooyu ma junj ci yow al ASR mooy ñëwaat ci suratu Luqman: yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim, mooy illa alladina amanu. Beneen bi yaa bunayya aqimi solaa, mooy wa amilu salihat. Beneen bi waamur bil maaruf wanha anil munkar, mooy watawaasaw bil xaq. Bi ci des mooy wasbir ala ma asaabaka inna dalika min azmi al umur, mooy watawaasaw bi sabr. Kooki ginnaaw boo melee nii, def nii étape yooyu bi nga ci mujje mooy sàllool muñ, dëgëral ba nga dëgër gi. Xëy na dinañ ci ñëwaat, ndax boo dëgëree du yu baree bare tey piège yu ñu mën a piéger waa pénc mi, xëy na yow di nga ci mucc. Maa ngi jégul fekkee dafa gudd.
Jërëjëf.
Sëñ Amar.
Am na solo lool, sëñ Moustapha, am na solo, guddul ndax lu mënuloon a ñàkk la, ndax it Dafa bokk ci discours ñi ngay waxal xam li nga bëgg a wax ak fa ngay waxee. Yaakaar naa ne leer na ci sart yi nga indi ak ki nga xam ne nii moo war a def discours boobu. Xam nga ndëgër laay gi li tax mu am solo, koo xam ne da ngay wax ak ay nit ngir nit ñi jëriñu ci kàddu yi, ndax yaa ngi leen di joxoñ mbir, boo dëgërul mën ngaa wax lii, boo ëllëgee nga wax leneen. Boo dëgërul mën ngaa wax ñu soññ la nga ne dama juum, te loolu yaakaar naa ne xëy na baaxul ci ki nga xam ne dafa aadawoo di wax jëmale ko ci mbokk yi. Waaye ñu ngi wax boobu ba lay discours, ñi ngi wax ñan ñoo ko war a wax, ñi ngi wax sart yi, waaye waxaguñu discours bi ci ñan la jëm. Yaakaar naa ci thème bi bokk na ci média, ndax ku wax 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 waxukaay, ndax booy dem faw nga am yoon wooy jaar, kon kii wax dina am fu muy waxee. Faw kon ñu xam discours religieux boobu nan la ko média teeroo, rawatina ne fii ñu fii média toll. Xam naa li ñuy tëjee jataay bi conclusion bi lay doon après jeexital gi nga xam ne nii am na ko ci ñi ñuy waxal, fan la discours religieux toll. Kon sëñ Abdou Lahad, ñan la ñuy waxal gannaaw bu ñu xamee discours ak taarixam, ñi ko war a wax, sart yi ci ñan la jëm?
Jërëjëf Serigne Cheikh Amar, jërëjëf Serigne Moustapha ci leeral bu am solo boobu. Xaj na jotaay bi moo mayut genn détail gu guddi yi, waaye ku ko bàyyi woon rek dana bari loo xam ne mën na koo indi ci jotaay bi. Tudd na lu bari ci sart yin sartoon ci kii def discours bi. Mu mel ne kon képp ku yëkkati kàddu rek di jox mbooloo ñuy jël, war ngaa xool sa bopp ba xam yow loolu ñu tudd fii dajale nga ko wala déet. Soo ko dajale wut nag, soo moytul la ngay joxe mën nga caa jubloo jariñe far ca gaañe. Kon baax na kuy joxe kàddu gi rek liñ fi tënk yépp ci xam-xam beeg xam ni nga koy doxaleeg ragal Yàlla geeg wax ak nit ñi fi ñu toll ak walbatiku jiitu ca la ngay santaane, yooyu yépp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Cheikh, mu mel ne am na luñ junjoon sëñ Moustapha Jumbul, xaj na leeral bu gudd bi tax na mu bàyyi ko bala may ñëw ci ñi discours yi jëm ma tënku ko ci junj. Muy wax bu ñu wax discours, yan xeeti yan façon discours ñu am. Discours yi boo am na yenn détails yoo xam ne boo ko toppoon tey dafay gudd, waaye mën nga koo jëmee ci ay pàcc, te loolu mi ngi dellu ci laaj bi nga xam moom ma jox, muy ci ñim jëm si ci ñoom. Discours des na ko melal ci diine, ñu ne discours diine. Des na ko melal ci xam-xam rek. Bu ma ne xam-xam nag fii ñi ëpp ci nit ñi bu ñu ne xam-xam dañu def ci Sénégal xam-xam dafa am relation ak njàngaleem diine, ba fu ñu ne xam-xam rek science, boo ne wut science rek, waaye boo ne xam-xam rek ñoom li ñu jàpp mooy côté diine bi la, waaye boo ne science nag ñu mën ko séparer. Kon français bi ngay tudd ñu door a séparer diggante xam-xam ak diine. Mais am na discours boo xam mi ngi jëm ci bu ne ci xam-xam, ñu melal ko ci xam-xam, kooku nag ñëpp ci dugg ak ku mën a doon, ku gëm diine ku gëmul diine, ndax science la ci la aju. Mu am discours boo xam ne dafay jëm ci ni ñuy doxalee àdduna, ñu mën koo melal ci discours politique. Am du discours boo xam mi ngi jëm ci li séq doomi aadama ñuy jëflante ci seen biir, mooy société bi bu ñu bokk. Mu nekk discours boo xam ne mi ngi jëm ci di sotti ko ci domaine société bi. Waaye mu dem am discours boo xam ne it nag dafay wàqante xel pour defar ko. Kooku moom mi ngi wàqanteeg baat bi nga xam ne jël des ko faral di jël di ko itlaax ci lu bari, muy philosophie. Wen lenn lu ne am na baat boo xam ne dañ koy booleeg falsafa boobu ci domaine bu mën a doon, ñu ne war nga caa am philosophie boo ciy doxee. Kon discours boo xam mi ngi jëm ci xam-xamu xeltu, di wax ak ñooñ xel ñi ngir dolli leenum xel wala ngir mën a taatan ci ñoom loo xam ne moo nekk ci ñoom. Waaye nag bu ñu xamee xeeti discours yi, ñu jël ci discours diine bi. Discours diine bi moom duñ ci dellusiwaat ci xamle gi ñu waxoon ci njëlbeen. Waaye bu ñu waxee ñan la ñuy waxal, kon ñan la ñuy waxal? Ñëpp, ñëpp la ñuy waxal. Discours bi, ki jël baat bi ci turu diine di wax, ñi muy waxal mooy niti diine yi, maanaam nit ñi nga xam ne daa am ñu ca gën a ëpp sañ-sañ, te mooy niti diine yi. Ñoom ma ngay wax ak ñoom ngir lan lañ nekk ci mbaax mu dolli leen ca, Ña ca nekkul ci mbaax mu génne leen ca, ña bëggoon a dugg ci mbon mu tere leen ko, ña nekk ci mbon mu fe mu buy kàddoom daanu ñu bàyyi. Kon jàppal ne ñi muy njëkk a jëm si ñoom moom discours diine mooy nit yi diine yiy dund diine, fekk leen ci mbaax yokk ko, fekk leen ci safaan dindi ko, bëgg a dugg ci mbaax mu soññ leen ca, bëgg a dugg ci dund, bëgg a dugg ci mbon mu génne leen ci. Kon ñeent yi rek lay def ci nit yi diine: fekk leen ci mbaax yokk ko, fekk leen ci mbon génne leen ca, fekk leen ñu nar a dugg ci mbaax mu soññ leen ca, fekk leen ñu nar a dugg ci safaan mu génne leen ci. Kon loolu mooy nit yi diine yi. Waaye dana jëmit ci ñiy dund ci jamono te nekkuñ ci diine, ndax discours bi bu làmbee lam war a làmb, dana laalaale ku nekkul ci diine ba mu gis dëgg ga walbati ko dugg ci diine. Ndax discours yonent bi alayhi salaatu wasalaam kat a bari waa na ñoo xam ne dugg nañ ci lislaam te njàngaleem rasul alayhi salaatu wasalaam moo leen ci dugal. Te gis gu ñu gis lañ doon wër ci wàllu xam-xam, ci wàllu science, ci loolu nit soxla ci dund ko ci kaw suuf, ñu gis ko mu làmb ci biir discours yonent bi alayhi salaam, ñu déggal ko. Kon ndekete yoo yemul rek ci wàqanteeg jullit ñi, waaye mi ngi wàqanteeg mbooleem ñi nga xam ne nekkuñ ci lislaam. Boo ci bëggee am firnde, jëlal rek ar-rasailu ilal muluk, ndax discours xañ na tas gi ak gën koo tas yenn tas yu xóotale lañuy bañ ngir waxtu duñu ko may. Waa am nañu tuddee xitaabun maktub ak xitaabun shafahi. Xitaabun shafahi bu ñu ko waxee mooy bi gën a siiw, moom lañ jël di ko waxtaan. Waaye am na xitaab boo xam ne xitaabun maktub, kooku mënees na ko i'tibar mu mel ne benn message boo xam wala lettre boo xam ne dañu ko envoyé yonent bi pour war leen système communication bi mu amoon ba mu doon fopp bi woote bi dëgëree mu bëgg a dugal ñeneen ci lislaam. Waxoon naa la léegi ne la dafa nekk minbar wala mu nekk xanaa wala mu nekk ada, jumtuwaay boo xam bu ñu utiliser pour diaya. Moom discours boobu yëmutoon ci nit yi diine, waaye foofu la ma sonn na ko ci téere envoyé ko ñenn ci ay bulog yam ay muluk yoo xam dafa jamono te ñoom. Am na ñoo xam ne Yàlla namoon na ci ñoom lislaam, ba mu eggee ci ñoom dañoo tuub, ku mel ne Najashi. Am na ñoo xam ne Yàlla namutoon ci lislaam, ba mu eggee ci ñoom dañoo mer ba xotti leetaram ba, ku mel ne Kisra, ba mu ñaan ko Yàlla ne Yàlla na Yàlla xotti nguuram ba. Am na koo xam bi mu egsee ci moom tuubul, waaye nangul na ko, ku mel ne Muqawqis di maliku Misra, nga xam ne bég na ca ba yónnee yónnent bi ay hadiya. Hadiya bokkoon te ñaari jaam, kenn ki muy Maria, kenn ki di Sirin, kenn ki ñu joxoon Xasanum Sabit, kenn ki ñu joxoon ko yonent bi dëkkoon ko muy ko jur kenn ci doom yonent bi Ibrahim. Kon nga dégg ci ne jëmmi discours ci boppam dana jëm ci nit yi diine yi, dëgg la ñoom la wax def ci ñoom, waaye dana jëm ci ñi nga xam ne maanaam duñ nit yi diine. Discours diine bu jëmee ci ñi ma wax, su fekkee def na la mu war a def, société bu mu dugg da koy defar. Kon saa bu ab société yàqoo rek, benn ña war a def discours defuñu seen discours, wala bu ñu ko defee waxuñ la ñu war a wax, wala bañ waxee waxiwuñ ko nañ ko war a waxee. Kon saa bu ab société yàqoo rek, benn ci domaine yi may wax yàqu ko, politique ba jël ko yàqu ko, toppatoo ko mu àdduna jël ko yàqu ko, doxalinu àdduna jël ko yàqu ko. Su boobaa xamal ne discours bi defut la mu war a def, mais message yi mu yor ak li mu yor ci ay médicaments, li mu yor ci ay garab yuy fajaate, day fekk société bi ñu nekk ci ay jàngoro yu bon. Bu discours bi wàccee ci ñoom, dana génn ci ñoom jàngoro yooyu. Loolu nag dana ma dugal ci li nga doon wax. Buñ ko wàccee kon ci Sénégal actuellement fi ñu toll, discours bi mën nga koo jël ci ay pàcc, mën nga koo xaaj ci ay pàcc. Benn, da nga gis koo xam ne yii ñu doon sart ci ab discours kat daje na ci moom, mais amul moyen yu muy mën a jote ca fa nga xam ne maanaa fa la war a jot. Dana daje ci moom, maanaam mooy yi ñu soxla ci yi nga xam ne moo war a daje ci ku war a def discours, daje na ci moom, mais amul moyen yu mën a jote ca fa nga xam ne bu fa jotee fa mu war a àgg dana fa àgg. Kooku muy benn. Wala safaan bi, safaan bi mooy koo xam ne yor na moyen yi, waaye yi war a daje ci moom dajewul ci moom. Day mel ne Sénégal société bu ma ne Sénégal tey société bu mélange la, maanaam bu jaxasoo la. Maanaam moo tax nit ñi ci ay façon yu wuute la ñuy dox. Da ngay gis ku bëgg lu baax lool waaye du xam dara, nga gis ku xam lu baax lool waaye day lànk. Ki bëgg lu baax lool te du xam dara dafa fiiroog koo xam ne nii yor nay moyen, waaye la mu war a wax, la mu war a xam xamu ko, la mu koy wax rek lay jëf, fekk na am na lu ko gën, ndax xam-xam bi war a nekk ci moom nekku ci moom. Ki xam lu bari lool te day lànk daa fiiroo ki réyu lamiñ lool, mën a wax lool, waaye nag amul moyen yoo xam ne ci lay mën a egg ci moom pour jëfloo ko, bàyyiloo ko, ndax nit ñi daa am kàddu gu ñuy déglu. Kon fi discours bi toll actuellement mooy ku mën a wax lool te du am moyen yum egg ca lam fa mën a eggale, wala koo xam ne dafa am moyen yi te maanaam jëmmi moyen ba mu ko daje ba noppi la war a daje ci moom dajewul ci moom. Mu desaat nag keneen ku ci nekkaat koo xam ne moom ci diggante boobu noonu am ci diggante mbooloo mi nga xam moom la discours bi yëpp ñoom, moom bu newoon tàllal loolu mooy continuer mu koy exploiter.
Maanaam bu la war a am ci moom bu amoon, su boobaa kon moom du amub liggéey. Waaye bu ne woon taala li wërta am di am ngir moom muy exploité, muy jariñoo ñàkk a tegu ci yoon ngir ay mbiram di ci dox. Loolu nag gaañ na Sénégal. Masalan tey boo ko doon jël ñi yore côté man discours politique bi, léeg-léeg ñuy exploité foo xam ne côté discours diine moo fa waroon dugg, waaye comme dafa waroon dugg te dugg fa, désordre am. Su boobaa kon la muy jur mooy na lañ waroon def comme defuñu ko, moom na exploité nit ñi ci beneen domaine. Kon am na koo xam ne moom day mel ne mustaxil la, maanaam dafay taxaw di xool ñi nga xam ne defuñ la war a def. Saa bu ku defu la war a def mu daa taxaw moom sakk fa lam def fa lam war a def, daal di jël nit ñi. Moo tax li ëpp ci mbooloo mi seeni discours, boo demee seeni jotaay, li ci ëpp la koy gën a saf nii waa na nga fekk mbooloo moom garam suñu garam place ci jamono ji ña ngay waxtaane discours bu xewoon ci màgg ci tabaski yi wala discours bu xewoon ci kori gi. La ëpp ci discours yi ñu jël di ko waxtaane mooy discours politique gu diw sàngam, ndax li ko waral mooy maanaam kaddu diine gi nam war a jëmee da ko jëmut, bu ko dee kaddu politique bi daal di jël place am. Kon jàppal ne ñetti mbir yi moo xew. Bu ma ko doon tënk ci résumé pour delloo la kaddu gi, mooy jàppal ne discours fi mu war a jëm ci ñëpp, waaye nag bu dee discours diine ñëm war a itteel gën caa jëm mooy côté mooy nitu diine gi, fekk ko ci lu baax yokk ko, fekk ko ci lu bon génne ko, fekk ko muy bëgg a def lu baax mu soññ ko ca, fekk ko muy dégg bëgg a def lu bon mu tere ko ko. Kooku mooy benn. Waaye bu jëmee ci ñoom it dana jëm ci ñeneen ñi ci des te yonent bi lañ doon roy ngir lan man xemmem loo leen ci lislaam ñu nangul ko. Su boobaa nag discours boobu bu ñu ko wàccee ci biir Sénégal, ñaar nga fi fekk ak kenn ku leen ñetteel. Ñaar ñi mooy ko xam li mu war a xam lool waaye amul mooy yu mu al jàllale li mu war a jàllale, ak koo xam ne nii am nay moyen mais li mu war a xam xamu ko, ba bokk bu ko xamee waxut la mu war a wax, wala bu ko waxee waxewu ko na mu ko war a waxee. Ba ca tegwaat nag mooy kenn koo xam ne moom day taxaw fee, moom bu li war te am amul rek mu jël discours am daal di koy ca baxal ci biir mbooloo mi.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad, yaakaar naa ne loolu it leer na. Xanaa ñu fàttali rek ne ci biir waxtaan wi Sëriñ Modou Lamine Thioune dina jël kàddu nag ci turu njabootu Sëriñ Modou Lamine Ndiaye Guyaar. Kon ñu bàyyi ko xel ci jataay bi ndax dañuy njëkkanteeg waxtu bi ba tey. Xam naa daanaka yegsi nañ ci fi nga xam ne mooy xayma discours boobu, ni nga xam ne nii noonu la ko média yi nga xam ne ñoo jot am fi ñu toll, ndax yaakaar naa ne internet a ngi fi, rajo ngi fi, télévision ngi fi, presse écrite ngi fi. Yaakaar naa média yi yaatu na. Ban place la discours religieux am ci biir média yooyu, ak it fii jamono toll, ndax yéene ji nga xam ne nii ak jubluwaay bi nga xam ne discours bi amoon na ko, ndax yegg na fa nga xam ne fa la jëm? Bu fa yeggul, nan la ñuy def ba mu yegg sa? Yaakaar naa loolu kenn ku ci nekk mën nañoo tënkal ci laaj yooyu rek li nga xam ne nii daanaka mooy dëgg-dëgg yi lay waxtaan wi. Bu fekkee ne dem nañ xayma discours bi, jàngat ko, xam ñi ko war a def ak nan ko war a defee, fii jamono toll, ndax yegg na fa nga xam ne fa la jëm? Bu fa yeggul, yan pexe la ñu am pour mu yegg fa? Sëñ Moustapha, bismillah.
Xëy na du ñu mën a wax ni yegg na rek noppi, xëy na du ñu mën a wax tamit ni yeggul rek noppi. Bu ci nekk xëy na day laaj ak leeral. Li ci gën a kii nag mooy dese naa yegg, yeggul, am na yu dese yegg ndax ay gàllankoor. Gàllankoor yi day dellu ci li ñu doon waxtaane léegi, mooy bëri na fi discours de kuy tenir discours boobu, discours religieux bi ñuy waxtaane, te ndeysaan charte yi ñu doon waxtaane day desee daje, day desee daje ba nga xam ne parfois dinay gis surtout ci média yooyu nga junj, kuy seetaan di nga ko gis, émission boo xam dañ koy def tudde ko ifta, te boo xoolee dëgg-dëgg pour ñi xam lan mooy ifta da nga xam ne lii nii du ifta, waaye taalim la. Doon naa wax sànq, dama ko dagg ndax li wax waxtu wi kii woon mooy te duma ko indi ba tey, mooy surutul mufti. Al mufti bokk surut yi ñu doon wax ci ñële bokkut ak ay suruta moom, waaye xëy na nan ko bàyyi ba beneen comme xajul ci jotaay bi. Waaye dinaa tàqale rek pour ci bokk na suñuy gàllankoor ñàkk gi ñàkk a ràññee lan mooy ifta ak lan mooy taalim fii ci Sénégal. Li tax ma ne ràññeewuñ ko ci émission yi ñuy def nga koy gisee. Tey boo ñëw ne la lan mooy faratay njàpp, sëñ xam daan ma koy limal, kooku taalim la def waaye deful ifta. Da ngay gis nag émission mel noonu, ku téléphoné dama ne damay laaj nangam, ñu daat koy tontu, kooku taalim la waaye dañ koy tudde ifta. Ifta ak taalim dañoo wuute ci juróomi mbir. Moom la Muhammad al Foddi an Nigéri yi daan wa yaxtalifu al xukmu bi xulfi al maqsadi wa shaxsi wal xaali waqtin baladi. Mooy li ñu ci jubul ifta mooy xukmul ifta.
Mën naa wuute ak taalim ci kay yéene ki ñuy waxal ak place ba mu nekk, wala jamono jëm dund, wala waxtu muy dund ak place bi ak bi xul fi maqsadi wa shaxsi wala ak xaal bi mu nekk, situation bi mu nekk. Dama joxe misaal rek. Ibnu Abbas dafa mës a toog, am ku ñëw ne ko laaj ko ndax rey nit dagan na, ndax ku rey nit ba pare sax mën ngaa tuub. Mu ne ko waaw, ku rey nit ba pare mën ngaa tuub, ndax Yàlla ba bàkkar yépp lay jéggale, teg ko ci Alquran. Toog tuuti, keneen ñëw laaj ko ne ko ku rey nit est-ce que mën naa tuub? Mu ne ko ku rey nit mënta tuub, ku rey nit sawara la jëm. Même question ak réponse yu wuute ñim toogaloon laaj ko. Mu leen ku njëkk ki dama jàngat ci moom, ci situation ci xaalam, ni dafa rey ba pare bëgg a tuub. Keneen damaa jàng ci xaalam ne dafa bëgg a rey. Loolu mu Ibnu Abbas def iftaa la, waaye du taalim. Sëñ Fallou dafa mës a toog, sama waajur nettali na ma ne Sëñ Fallou mës naa toog, am ku ñëw daat ko ni kooku am ne ko damaa am juróom benn soxna, damaa bëgg a takk juróom ñaareel. Mu ne ko ah, takkal, takkal, takkal. Keneen ñëw ne ko damaa am tey ñeenti soxna, bëgg a takk juróomeel. Mu ne ko ëpp naa def. Boo xoolee tey kële dafa tarxiis ba pare, kenn mënatu koo téye, moo tax mu ne ko takkal. Kii nag moom tarxiisagul, mooy téye ko ci li mu musiba mu war a dañ ko ci téye, moo tax mu ne ko bul takk. Loolu iftaa la, mooy da ngay bàyyi xel situation ki ngay waxal. Loolu mooy iftaa, bokkut ak taalim. Taalim nag da ngay wax ñëpp a ci yem, mais li nga jàngale muy taalim mën naa changer bu demee beneen jamono wala beneen place. Loolu ndax lu koy changer, iftaa moo koy changer. Léegi sànq tamit yaa ngi junj muy discours boobu Sëñ Abdou Lahad, jàpp naan ci ñi mu jëm man ay façon la yoo xam ne dama woo di koo ko seetloo da nga ko gis ci Alquran. Ñeenti façon ñoo xam ne ñoo la discours boobu jëm. Am na ñoo xam ne sëñ bi mënuloo leen dara, ñoom la Yàlla juñaan fama lahum an tadkirati mu'ridina ka annahum humurun mustanfiratun farrat min qaswara. Mënuñoo toog ci jàkka ji wala jumaa ji déglu waxtaan, dafa mel ni comme mbaam mu gis gaynde ni muy dawee gaynde, buñ gisee lu baax lii noonu lañ koy dawee, duñ fa mës a xam. Ñooñu mënoo ci ñoom dara. Discours bi Sëñ Abdou Lahad mënoo fexe ba mu yegg ci ñoom. Am ñoo xam ne mën nañoo teew waaye ba tey duñ jëriñ. Wa minhum man yastamiu ilayka xatta ida xaraju min indika qaalu lilladina utul ilma maada qaala anifa. Ñooñu tamit duñ jëriñ, ñoom dañuy toog ci jotaay bi waaye seen xel nekku fi, ndax dañoo toog bëgg ñu ne sawaay dem na ca jumaa ji. Kooku it mënoo koo jëriñ ndax ñëwutoon ngir jëriñ. Keneen ki mooy ñi nga xam ne tey mooy dañuy parparloo, buñ bokkut ak yow daayira wala bokkuñu ak yow tariqa, mënoo wax lu dugg seen bopp. Wa qaalu lawla nuzila hada alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Ñoom ñoo doon wax lu tax ñuy wàcce alquran ci jirim bii, ci yeneen ci Muhammad, tax wàcc wuñ ko ci kee wala wàcc wuñ ko ci kii. Ñoom tànk yow yaa ngi jël kàddu gi wax, mënoo wax lu dugg seen xol, ndax laata ngay wax lan amoon fuñ féete ci yow ba pare. Mooy ñooy nga xam tey boo tàmbalee wax dañ lay déglu, ñu présenté la, ñu xool ban tarixa nga bokk. Dañ lay déglu, ñu présenté la, yéen a bokk tarixa, ñu xool ban daayira nga bokk. Boo kee bokkoo seen daayira, mënoo wax lu dugg seen bopp. Lawlaa nuzila hada alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Lu tax ñuy waxtaan loo Sëñ Abdou Lahad ne tax joxuñu ko Sëñ Hamza? Ñoom loolu la ne wax, ndax sëñ am ñoo Sëñ Abdou Lahad ne bokkuñu daayira. Ñooñu mënoo leen a jëriñ, ñenn rek ngay jëriñ. Ñun ñooñu tamit moo la intéressé, mooy defal li nga def te bàyyi Yàlla àggale. Fa bashir ibad alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsana. Yow ñooñu nga mën a jëriñ, ñoo xam ne fu ñu mën a dem rek ñoom la ñuy wër mooy lañ mën a jëriñoo. Moom la Ibnu Taymiya di wax naan alxaqu yuqbalu min kulli man takallama bi. Dëgg foo ko déggee rek da nga koy jël. Léegi ñooñu tamit dañ amaat tamit yeneen xaaj lu leen xaaja ñu mujj ñooñu, ndax dafa am Sëñ Abdou Lahad mooy li nga doon juñ ci mujj gi, moom la ñuy tuddee hidaayatu tawfiq wala ñu tuddee ko hidaayatu irshad. Hidaayatu tawfiq mooy hidaaya yi xam ne Yàlla rek ko mën. Yow Sëñ Abdou Lahad da ngay jël sa kàddu dem ca rajo ba wala dem ci télé ba wax, waaye ndax ñi nga wax danañ déglu ba jëfe loolu, yow sa yónnewu ci. Ndax est-ce que am na yow li ngay def mooy hidaayatu irshad, mooy da ngay xam ne lii baax na nga koy comme ni mooy yi nga doon junj, lii baax na nga ne leen baax na, lii safaan la nga ne leen lii safaan la, waaye ndax daan la ca topp, loolu leneen la. Loolu mooy hidaayatu tawfiq, ci Yàlla lay jóge. Yow irshad da nga mën. Moo tax nga dégg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla naan ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, ne ko yow mën ngaa gindee. Beneen ki mu ni ko innaka la tahdi man ahbabt, mu ni ko yow mënoo gindee. Tam nga jàpp dafa am sax ak fénqaloo ñaari aay, fekk bu ci hidaaya bële tawfiq la, hidaaya bi irshad la, ñaar yi dañoo bokkul. Fekkee bële tawfiq la, bi irshad la, yow kii wax irshad bi kese nga am, mooy da nga koy gindi, waaye ndax tey dana yegg ca xol ba, loolu Yàlla moom moo ko garanti, yow sooy newul. Moo tax Firawna ne woon, Yàlla ne woon Firawna Wa laqad araynaahu ayatina kullaha fa kaddaba aba. Firawna lu ne ci kimtaan won nañ ko ko, taxul tey dara la gëmul, ndax tawfiqa moom moo ñëwul. Léegi bu ñu ñëwee tey ci sunu discours yi ak média yi, sëñ Amar, bokk na tax yeggul, bokk na tax yeggul mooy tey sunu média yi da ngay gis tey fekkee lu aju ci sport la, dañ koy dénk ko xam lool. Fekkee tey lu aju tey ci journalisme la, dañ koy dégg ku jàng communication, ku xam lool. Waaye fekkee lu xaju ci diine la, dañu romb fi benn waay rek dénk ko, kooku du xam lool. Te faaqidu shay laa yu'tihi, xamul loolu. Moom tam ñim jàpp ne xam naan rek, kuñ dégg nga ni xiila xaala xaraja daxala, ñu ne oustaz baa ngi nii, ñu daal di ñëw jox la mbir yi. Moo tax ñuy dégg toujours ci rajo yi li ñuy dégg. Loolu bokk na ci point essentiel yi nga xam ni tax na discours bi doxul, mooy dañ koo tegugul ci loxo yi ñañu ko war a teg. Bokk na ci loxo di tax doxul discours bi ci média yi ak tamit ci jumaa yi jàkk yi di ciy dugg, mooy sunu imaam yi léeg-léeg, ñu baal ma, da ci am ñoo xam dañ leen a waroon di defal formation, ñu génn ak diplôme bu lay may nga doon imaamu xatib wala diplôme bu lay may nga doon imaam raatib. Moo tax tant que loolu yëgguñu ci, nga ngay dégg tey ci dugg ci jàkka, dégg ñuy tari loo xam ne yow boo ko doon wër ci kaamil bi nga gis ko dana jafe. Li tax mooy formation lan leen defalul. Bu dee nag suñ gox bi, bu dee suñ gox bi lu mel ni Touba ak yooyu, am nañ fi ay association yoo xam ne taxawal nañ ko, yoo xam ne xëy na ñi ngi fexe bay jokkoo ak imaam yi, bay defar discours yi, bay defar xutba yu mel noonu. Xëy na ni fii nosoo, bu ko feneen fépp nosoo woon, xëy na mu tane, waaye feneen fépp daf koo nosoowul. Waaye nag war nañ feneen fépp nosoo ko, ndax bu ñuy xaar tey ñi ko war a nose, muy maanaam ñi yor mbir yi, duñ ko mës a nose, ndax xëy na amuñu ci soxla. Waaye ñun ñi ci am soxla, xëy na ni ko waa Touba defee, beneen gox ak beneen gox waroon koo mën a defee ba waajal ñiy tenir discours boobu, ñu xàmmee ñan la. Da ngay léegi dégg léegi ñu def sondage, ñun def nañ sondage ne diw de mooy ki ñu gën a ràññee. Après da ngay xam ni ñan lan def loo sondage ba mooy awaam yi. Nit mënoo ko atte, nit bu la sutee mënoo xam la nekk ci ndabam, nit boo ko sutul bopp mënoo xam la nekk ci ndabam. Léegi da ngay gis, nga baal ma may yeggale, ngay gis tey ñi ñaan ki nga xam ne tey dañ koy topp, ñëpp tudde ko borom xam-xam. Ñan ñoo ko tudde borom xam-xam? Mooy awaam yi. Waaye est-ce que borom xam-xam yi ñoo nangu borom ak xam-xamam? Al imam al Buxaari nga xam ne moom moo taalif téere bi nga xam ne moo gën a wér ci téere ginnaaw alquran, awwalu man sannafa fi saxiixi Muhammadun wa xussa bi tarjiixi kama qaala al iraqi. Moo njëkk a taalif jëm ci saxiix te moom moo ci gën a wér la. Ba mu taalifee téere bi, daf koo jox borom xam-xam yam jamonoon teel, ñooñu ànd ca ak moom, daa ne ko waaw, lii moom moo fi gën a wér, mu rog caa ànd ginnaaw bu ñu ko càmbaree ba pare. Waaye fii daxala xaraja def na nii kii na nii, ñu ne ñëpp waa awaam bi mbedd mi daan ne borom xam-xam baa bokk, public bi yëpp daan ne borom xam-xam baa bokk, mais est-ce que borom xam-xam ñoo ko wax? Loolu ni bokk na suñu problème.
Kon sëñ Abdou Lahad, dañuy dellu si waat rek nga yooyu conclure ci média yi ci 5 minute. Waaye li mu waxit ci discours yi, damay gis ne xutba yi it yenn saa yi ñu tabaski ba julli ba pare, imaam bi di xutba ci ni xar mi war a mel, fekk man jënd naa suma xar ci kër ga bu yàgg ba yeew ko, yàkkamte mu daaneel ma delloo. Yooyu yëpp yaakaar naa ci xam fa nga xam ne fa ngay waxee it lu ci am solo la. Kon impact bi nga xam ne nii am na ko ci média yi ak it nees di def ba muy yegg fi nga xam ne nii fa la war a jëm.
Média lu am solo la ci li nit soxla ci dundam. Xam na waxtu moo ñu mayut niñ def discours ñu def ko ko, waaye li ma ci mën a tënk rek mooy média moom mën naa baax, mën naa bon. Su ma ne mën naa baax nag, mooy jumtuwaay la boo xam ne ka koy jël di ko liggéeyee moo cay def lu tax ñu rafetal ko, ka koy jël di ko liggéeyee moo cay def lu tax ñu ñaawal ko. Kon ki koy liggéeyee mën na caa jël melakaan woo xam ne dañu mujj di ko rafetlu bay wax ne média bi kii li muy def day jihaat ci yoon Yàlla, ndax yor na xalimaam, yor na kàddoom, lépp lu mu gis lu mën a jariñ société mu bind ko ci xalimaam, lépp lu mu gis lu mën a jariñ société bi mu wax ko ci làmmiñam, wala boog lépp lu mu gis lu nar a ñaaw mu fexe ba dénoncé ko ngir mu dañ. Kooku moom ma ngay jihaat ci yoon Yàlla. Amaa nag bi ma nee des na ko melal ci ñaawaay, mooy koo xam ne bëggut lu may di dokk di dàkk yi nit ñi nëbbu ci biir seen kër yi mu koy yóbbu ci ala yi nii. Kooku moom mari day tali, ndax kooku moom day dugg ci mari day tali, bokk ci ñaaw yi dañuy siiwal ay ñaawteef. Kooku moom ci kabaayir yi la bokk. Fopp yi nit ñi dëbb nëbbu ci seen kër yi, kenn ku ne am na sagaru ron lal gu mu bëggul ku ko siiwal, nga koy yóbbu ci ala yi nii ñu koy liir. Kooku moom ci yi gën a bon ci la bokk. Te la ko waral lu jublu côté marketing bi rek, bëgg sab journal jam jar, journaux yi ngay publier bëgg mu jañ jar, moo tax ngay def na. Am na ñoo xam loolu rek la ñuy soxla ci journal.
Te it loolu la nit ñi soxla ngir bëgg lu bees, ndax nit ñoom it kenn ñoom dañ lay topp naan waay waay yaay waaji, waay yaay waaji rek, waay waay yaa fi nekk waay. Su ko defee yaa war a wax, yaa ñu saf wër bu mu la tax a wax lu bu mu la tax a wax loo xamut. Waaye su boobaa nag ñoom kon média bi loolu bokk na ci li nga xam mooy moom moo am gàllankoor bi. Fekk waa joo xam ne nii gis nga ne discours moo gën a kii nga di ko la ca des mooy danañ gis koo xam ne moom la muy wax am na njariñ lool, waaye comme ni la muy wax loolu lañ bëgg moom nag, te bu ñu ko defee ci seeni kii du jar, suñ ko defee ci seeni journaux du jar, su boobaa dañ koy forom bu jàll. Kon bokk na ci li indi gàllankoor bi mooy loolu. Léegi nag suñ bëggee egg nan lañ koy def? Mooy man li may tënkee mooy ñi nga xam ne ñoo yor centre yi, maanaam yor agence kii, agence de presse yi, ñi ko yor nekk chef yi jiite groupe bu mën a doon, ña ca doon niti diine te l'islam ñor leen, ñooña lay wax ne bokk na ci participation yi ñu war a jox pour discours l'islam bi egg fa mu war a egg, bokk na ci ñu war ko jox doye bañ ko war a jox. Tëralal ko ay programme yoo xam ne programme yi ñu amal ci rajo bi, moo xam rajo la, moo xam télé la, moo xam bu mën a doon, dañ cey jël ñu mat lañ mën a dot lañ loo xam ne lañ soxla moo daje ci ñoom, daje ci ñoom, ñu fay jàllale lañ war a jàllale. Loolu bokk na ci li nga xam mën naa indi discours bi fañ ko war a soxlaa. Kon ñi nga xam ne ñoo yore, ñoo jiite entreprise yëpp, ci xam ñi jiite agence de presse yëpp ak fa ñuy jàllale information, ñu ñëpp nañ xam ne am nañ rôle bu rëy buñ doon ay jullit pour jël message diine bi yóbbu ko fañ ko war a yóbbu. Te loolu bokk na ca wutal ko ay programme yoo xam ne lii sëñ Moustapha doon wax léegi, manque formation bi nga xam ne am na ci ñiy présenté discours yi. Yaakaar naa bu fekkoon def nañu war a lañ war a def, jaarale ko ci média yi, su boobaa kon léegi nattukaay yi danañ ko xam, te itam dañ jox diine xaqam ba bu ëllëgee ku cay waxati da nga xam ne am na ñu taxaw di observé di wattu diine. Ku wax kaddu gu dul noonu ñu taxaw génnewaat sa kaddu teelawaat ko ci yoon. Su boobaa kuy wax ci turu diine da nga tey la ngay wax. Waaye nag comme loolu amut, lu comme neex da ngay jël sa kaddu di waxee na mu la neexee, tax na gàllankoor am ci doxin bi. Kon daal sëñ Cheikh mi ngi noonu, média bi lam gën a yittewoo mooy ñay wax discours yu tàng, donte côté diine bi ñu xëj na sëfu ca sàpp ci nattukaay yi ñu ko soxlaa. Kañ fay bàyyi mooy ki nga xam ne li muy wax du leen yitteel ndax seen journal du ca yàlla, donte la muy wax am na solo. Su boobaa nag la ci lay saafara loolu mooy ñi jiitee groupe yi ñu fexe diine ñor leen, ñu tëral ko ay programme yoo xam ne Yàlla mën na caa ubbi ay bunt yoo xam bu ñu ca jaaree mën na yóbbu discours bi fañ ko war a yóbbu.
Jërëjëf. Waaye yaakaar naa bokk na ci solution yi it jullit yi xam ne communication lu mënul ñàkk la, média lu mënul ñàkk la, ñu fexe it ñoom am média yu amee doole ni ki ñeneen ñi ni ñu fexee ba am seen média di ci jàllale li ñu jàpp ne mooy message bi nga xam ne nii mooy seen message. Waaye tant que yow yaa ngi sukkandiku ci ñoom, te ñoom li leen gën a ñor mooy football ba, mooy làmb ja, mooy pecc ma, te it xëy na seen sañ-sañ la, ñoom moom seen yëf, yéen ngeen ut seen barabu waxukaay yoo xam ne nii fu ngeen bëgg mu yegg fa ngeen yegg fa, ndax lu mën a nekk la, bu dee kàttan la, bu dee ay koppar a koy def, yaakaar naa jullit yi am nañ ko, xanaa mànkoo gi rek moom moo des tuuti, ak it di profité ci yenn moment yoo xam ne nii jullit yëpp waroon nañ ci bokk discours. Xam naa laataa ñuy yëkkati jataay bi dañuy jox kàddu gi rek ki nga xam ne nii mooy Serigne Modou Lamine Thioune, moom day jël kàddu nag ci turu njabootuk Serigne Modou Lamine Ndiaye bu Guyaar. Kon ñu sant bu baax ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ñu doon defal waxtaan bu am solo yi. Ñu ngi jégalu bu baax nag ndax waxtu wi moom moo xaw a gàtt tuuti, waxtu wi moo xaw a gàtt tuuti, waaye li ñu waajoon yëpp yaakaar naa am na tomb yoo xam ne sax yegguñu ci, li ñuy waajoon yëpp yegguñu ci ndax waxtu wi timis gaa ngi nii di jot. Kon ñu sant bu baax Serigne Abdou Lahad, sant bu baax Serigne Moustapha Kay ci nii nga xam ne nii noonu la ñu yaatalee li nga xam ne moom lañ leen dénkoon ci discours religieux ak ni nga xam ne noonu la ko média yi di taxawoo ak it lañ ci doon séentu ndax yegg na ci ñam war a jëm wala yeggu ca. Waaye yaakaar naa ne lu mel ne aji Màkka rek moment la yoo xam ne jullit yi waroon nañ ciy profité di yëkkati kaddu yoo xam ne nii ñoom ñëpp ñoo koy nasandoo, ñoo koy nocceendoo, yooyu yu am solo la. Ak it politiciens yi nga xam ne daan nañ profité ci cérémonie religieuse ñëw indi seen message, parce que ñoom seen message politique la. Boo leen lalalee barab bu ñu ko waxee bu ñu ñëwee yaakaar naa ne danañ ci yegg. Kon nag ñu jox kàddu gi Serigne Modou Lamine Thioune mi nga xam ne nii mooy jël kàddu ci turu njabootu Serigne Mouhamadou Lamine Ndiaye Guyaar. Sëñ bi bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp te tàmbalee ko ci sunu buntu njabootu sëñ Malamine Ndiaye gi fi teew di ay sët ak i sëtaat, ndax ñooy sunu bunt ci yoon wi.
Ñu jottali nu seenu nuyoo ci ñi ne ci seen kanam ba mu jot ba yegg fa mu war a yegg. Di sant Yàlla it ci jitaay bii ñu nu boole, lu mu néew néew néew, Yàlla nañ ci wax loo xam ni duñ ca loroo te mu am njariñ. Sëñ Malamine Ndiaye nag dafay koo xam ni ku jafe waxtaan ci moom la, ndax dafa mel ni ku nëbban boppam ci biir ba noppi it teel fee jóge lool 1920 booba ba bi ñuy ñëw war a nekk war a bi mu fi bàyyi ko moom ba bi ñuy ñëw war naa mat 20 at. Kon nag suñ ca dee wax lan cay wax, war na wax ci kan ko jëlee ndax mu neex a dégg te neex a gëm. Kan ko jëlee nag mooy doomam ju mag ji ñuy wax sëñ Falilu Njaay Xewar. Sëñ Mat Lamin Njaay Xewar it, Xewar googu mu mujjee moo tax yi si ko ca dàkkental, waaye ba mu jógee ci sëriñ bi àggalub liggéeyam xel koom jaxate fa la dem. Yàgg na fa, fa la gën a yàgg ci sanc yi mu sanc. Amoon na daara Njóob, amoon na daara Jëmatil, amoon na daara Jollafira ak Fettooje ak kër Makumba. Ba mu bàyyi ko foofa it dafa xat ci moom, mu dem ba ngin gi neew, mu gor fa àll bu yaatu ci diiru weer, ànd ak mbooloo moom àndaloon. Danaa def it fu mu ne lu ko fa fekk mu yónnee ko ay taalibe, mu dem ci sëriñ ba fu sëriñ bi mën a ne. Ba mujj nag mu ànd ak ñenn ñëw fekk sëriñ bi Njaaréem, wax ko ni ko dama doon ñëw di siyaar si. Mu ni ko Malamine foo bàyyi ko? Mu ni ko maa nga bàyyi ko ngin gi neew. Mu ni ko ah, loo wuti woon foofee? Mu ni ko dama fa doon liggéey lu ma mën a indi addiya. Mu ni waa Malamine dey, addiya fu ko waaye liggéey ci daaru duniyaa indil ma ko, lew na man sama jàngoro bi maa ko liggéeyal sama borom ba mu añal ma ko. Waaye nag diggante Tuubaa sama dëkk ba ak Njaaréem gii ma ne ak Daaru Muuti, liggéey fi benn dërëm andil ma ko moo gën a ëpp doole foo liggéeyee junni indil ma ko. Loolee mu doon liggéey tegu ca dara, daa daal di wax fere dem leen nañ ma daal di fekk fii léegi. Fere daal di ñëw, mu jubal Daaru Muxti fekki borom daaru. Ba mu demee borom daaru wax ko ni ko foo bàyyi ko? Mu ni ko maa ngi bàyyi ko woon day ngin gi ne, waaye damaa jaar ci sëriñ bi mu xamal ma ni diggante bii daal liggéey fi dërëm indil ko ko moo ëpp doole liggéey ko feneen andil ko. Mu daal di koy yebal buntu bali boole ko sëñ Matar Samba Diop. Sëñ Malamine nag mbooloo ba mu fa àndaloon, diir ba mu fa am 2 fan ñu dikk ni ko ah, kee de ak laman lay wut. Mu ne kon joxe na ko addiya. Mu yebalaat ko ngudu piyee, mu xat lool, mu gor ko bàyyee ko bàyyi Souleymane Thiam. Ba mu jógee foofa itam lam ca teg mooy mu ni ko deesi ni ko fii de dafa xat, mu ni ko demal Xewar, Xewar laa fi gis foo xam ne kilifa gu ma fa yóbbu mbooloo ma dàq la, pël yi fa nekk dàq la. Mu ne ko man de Mbàkke pël mënu maa dàq. Ba mu ko yóbboo foofee ba mu gor Xewar ba àggal la fa sanc, am fa 4 at. 1916 la ko sanc, 1920 la fi bàyyee ko. La cay li nga xam ne moom laa waxoon ni démb te xëy na ñenn ñi dégguñu ko, mooy sëriñ Malamine Ndiaye bi mu daata dugg ci ñëw ci yoon wi, ma nga demoon, ma nga juddoo Ndukkumaan Ndiaye, ku ñuy wax Malamine Maane mooy waajuram ak soxna Binte Gueye. Gisul waajuram it moom lañ ko duppee. Ba mu jógee dellu kër ndijaayam, ba mu jógee di jàng njaxate xuri ga nekk ca diggante Ndànd ak Kébémer, foofa la dem ba jàng fa la mu fa war a jàng ba mu matal. Waaye Yàlla dogal na njàng moomee ba mu ko jàngee bay matalit te sant naag sëñ Massamba Diop ñëw moom ci sëriñ bi ñëwee Mbàkke Kajoor. Yàlla dogal na it su waa man rakk ju ñuy wax sëñ Souleymane Diop wala réew sëñ Malamine la woon, ñoo bokkoon daara ju ñu doon jànge. Mu ñëw di ganentoog moom at mu nekk. At mu ñëwee ci moom nag xamal ko ni ko man de Malamine damaa gént ngay bëkk néegu sëriñ Touba, ngay yonent bëkk néegu yonent bi. Waaye taxul mu jàpp ko. Mu demaat ba ca déwén mu del si jaarat foofee mu jaarat. Loola nag door a taq ci xolam, mënatu la tàggoog moom, mënatu la am sago te du ñëw ci sëriñ bi. Ni ko yow damaa deen dangaa war a dem ci sëriñ bi ci penku, am na lu mu la amee. Sëñ Malamine daal di takk ay yamu daal liggéeyee, ndax demoon na ba man alxuraan ba daan ci def na alxuraan baaxoo woon. Ànd ak mbokkam muñ daa wax Ibrahima Gueye, mooy maami Modou Gueye mii doon jàng. Kooka ni ko sooy dem nu ànd, waaye Yàlla dogal mu am gàllankoor, mënuñoo ànd. Yàlla dogal mu jóge foofa ñëw Daaru Salaam.
Sëriñ Fallu wax na ni yoorob talaata la gisee sëriñ bi, jébbal ko boppam. Sëriñ bi xamal ko ni ko lu doon say tànk? Mu ni ko dama doon jébbalu si. Mu ni ko na nga tudd? Mu ni ko ma Lamine Ndiaye. Wax nañ ni sëriñ bi keroog bég na bég mu rëy. Mu ni ko da ngay jébbul rek nii wala da ngay? Mu ne ko dootuma dellu fa ma jóge woon. Daal di sax nag ànd ak moom. Ku nekk it mën naa rafetlu ni taalibu bu yees bi doog a ñëw ci daara des te taxoog moom ab diir, ndax dindee ci moom ak def ci moom. Loola taxoon mu taxoog moom ci liñ ñu nettali, loolu lañ mën a wax, ndax loo fekkiwul lañ la ci nettali rek loolu nga mën a wax. Yàlla moo nu ko nattoo, Yàlla bu mu nu ci teg aw tiis, te Yàlla na nu ci jàppale. Nee na bu mu àndee ak moom itam da daan def fu mu aw ànd ak sëñ bi, bu ko yabalee ci kër gi day fàq ci geer bi ak ci bant yi foo xàmmee ko fi mu jaaroon, ba fa muy fekkaat sëriñ bu fa demee dina xam fa mu koy fekkaat. Ci loolu la ñu ànd ba mu ñëw ci fii nga xam ne mooy béb gi. Nee na la nga xam ne moom la ko fi jëkk a def, loolu da ko ne mu Lamin buubal fii, mu buub ko ba mu set, mu yebal ko Darou Salaam, mu dellu ca kër ga ni ko boo demee xànni ndox, damaa xamul nag te kenn ca ñam ko war a wax ni na ko indi. Waaye sëriñ bi daal nee na ba mu ko waxee du janloog ñam koy waxal, day làqu ca ginnaaw wax ba ñu dégg ko, mu wëlbati ko jublu fi mu jóge woon ba koo ko teg fa la mu fay teg ba déggatul tànkam, mu door ko fa buti sëriñ bi. Nee na bi nga xamee ne def na loolu itam, ba mu génnee ba noppee gis loola, am na lu ko topp lu ñuy tuddee gaynde di ko sëkkatal, waaye sëriñ ma Lamin geesuwu ko, yëgu ko, ba dellusi ci sëriñ bi jox ko ndox moomee ba sëriñ bi def ci lam ca soxla, xamal ni ko ni ma Lamin loo gis ci yoon yi? Mu ne ko ah, ma ne Mbàkke yow doo nga laa gis. Mu ne ko ma Lamin nga ne loo gis? Mu ne ko ma ne Mbàkke yow doo nga laa gis. Mu ne ko ma Lamin loolee la gis, ku mu gis te nekkoo ci ndigal dana la lor. Loo ci jublu bëgg nu dong yëpp nu sax ci ndigal, xam ne loo xam ne boo ca loxee, boo ca saxee garanti nañ la doo loru, war nañ caa sax te bañ koo jooyaleeg dara. Loolu laa ci jublu, moo tax ma jaaree ko foofu, ndax fii may waxee fu doy waar la. Samay kilifa nekk fi, seeni kilifa nekk fi, te awma ci xam-xam dara, waaye nag li ma dégg te wax ko, ndax xam-xam liñ ci dégg ak liñ ci gis ak li nga jàng ak li la Yàlla baaxee rek fi nekk. Kon nun liñ dégg la ñuy wax. Te muy ñëw ci sëriñ bi noo ngi toll ci 15 at, 1955 4 tàggoog moom, Yàlla dogal na man la mujj jox ndigal. Kon lu ma ciy wax damay ci seet sama trahir bàmmeel, du ma ci dox sama bànneex baa may bëgg lu ci neex kenn. Du doomam yi mu jur, du sëtam yi, du ma ci bëgg lu neex kenn, ndaxte jëraluñu ma demal sama bopp sawara du ci leen fi. Damaa ànd ak ñoom ngir bëgg joyante ci ñoom ak lu ma jafe ma am ko, waaye maa ak ñoom ci defal leen lu ñu bëgg, ñàkk li ma bëgg. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Li ci des mi ngi woon ci kayit bi, ñi koy teewoo daañu ko gis. Danoo mënta ñàkk ñëw fii rek wax, waaye ragal nañ ci lool ne Yàlla bu ñu ci lor topp, Yàlla nañ ci njariñ topp te topp ci taalibe bi yëpp. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.